Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara, jiital ci ziara bi Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, ñaanal ko borom bi subhanahu wa taala yàggal ko lool te wéral ko ba yéeneem ci diine islam, borom bi subhanahu wa taala jàppale ko ba mu defe ko nu kawe njortam te ànd ko njabootug lislaam gi yépp. Mbokk yi, ñu ngi leen di jéglu nag ci ñàkk gi ngeen ànd, ñàkk ànd ak ñun démb ci altine ji ci njariñal Lixlaas, waaye xam ngeen ne démb la woon fukkeelu fan ak juróom-ñaar ci weeru koor. Loolu mooy sababu ñàkk ànd ak ñun ci waxtaanu njariñal Lixlaas ni ki démb, ndax démb la ñu daan fàttaliku suñu jàmbar yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba ya ca ba ñu taxawee ngir défendre l'islam ci yor yor bu dëgër boobu nga xam ne yor yor bu metti la woon, waaye ñu àndoon ak pas-pas ak gëm Yàlla ba lislaam sangewu, lislaam siggi, lislaam yëkkatiku te duutul daanu ba faaw. Moo taxoon démb ñu doon màggal bis boobu, moo taxoon mënu leen ñu woon a topp ci site bii di suñuinfo.net bi ngeen doon amee njëriñal Ixlaas. Waaye dellu seeti nañ tey ci talaata ji, 18 ci weeru koor, dëppook 12 ci weeru mai atum 2020, ngeen di ñu topp ci site bii di suñuinfo.net, ñu cay waxtaane njëriñal Ixlaas. Mbokk mi may déglu, foo mu mën a dégloo ci réew mi ak bitim réew, ma fas yéene yow ci njëriñ lu am solo loo xam ne war naa yitteel jullit bu nekk. Njëriñ li nag dafa am solo lool ci jamono ji. Yéen aji dencante yi, yi nga xam ne ay aji dencante ngeen, yéen aji bëggante yi, mu mel ne lu yaatu lool la. Mu ne daal waxtu woo yëgee ne rek sa digganteeg sa borom kër dafa am ay jafe-jafe wala dafa am ay naqar naqar, wala yow mi nga xam ne yaay góor gi, waxtu woo diggee ne rek sa diggante sa soxna dafa am ay jafe-jafe, wala yéen ñi nga xam ne da ngeen di mébét ak di ñaan dugg ci sëy te yëggagu leen ca, waxtu wu ngeen yëgee ne seen diggante rek dafa gàllankooru, mu ne da ngeen di wut 7 mètre percal, 7 mètre percal ngeen di wut. Bu ngeen ko wutee, ki nga xam ne si ne nag moom dafa bëgg digganteem ak ki mu àndal diggante ba neex, mu ne day jàpp ba sell, jublu penku, teg 7 mètre percal yi, daal di jàng 37 fois Lixlaas, mooy 37 Lixlaas ngay jàng, tafli ko ci percal bi. Mu ne daal di koy lem. Boo ko lemee ba mu yegg nag, nga sellal ko lool te daal di koy jox koo xam ne si ne boo ko joxee dana ko mën a jëfandikoo, muy nga sarax ko koo xam ne boo ko saraxee daal dana ko yittewoo ba mën koo jëfandikoo. Kon ma baamtuwaat ko: yow mi nga xam ne si ne sa digganteeg sa borom ko da ngaa bëgg mu neex lool, wala yow mi nga xam ne sa digganteeg sa borom, sa soxna dafa am ay jafe-jafe, nga bëgg loolu lépp dañ ci kàttanu Yàlla. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd te dugg gu leen ci néegu sëy, waaye seen yéene mooy ngeen dugg ci néegu sëy, diggante ba naqari, nga bëgg diggante ba dellu si neex, ku mu ci man di doon, jàppal ba sell, jublu penku, wut 7 mètre percal, daal di wut. Boo defee 7 mètre percal ba noppi, da ngay jàng 37 fois Lixlaas. Kon loolu mooy 37 Lixlaas ngay jàng, tafli ko ci percal ba, daal di koy lem, jox ko ku ko yittewoo, moo xam muy góor wala jigéen, koo xam ne daal boo ko joxee dana ko soxla ba mën ko jëfandikoo. Taamu nañ ko nag, taamu nañ ci nag ci def ko ci waxtu wu sedd lool, moo xam muy suba teel wala guddi wala fajar, waaye taamu nañ ci def ko ci waxtu wu sedd lool. Mu ne boo ko defee de, borom bi subhaanahu wa taala dana dellu si diggante boobu, dellu si waat xel yi ak sago yi, boolewaat leen ci jàmm ba diggante bi wéy di neex, kër gi ñëpp am jàmm ak salaam, sëyub jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf. Xam naa bu ngeen demee comme ci internet bi ni ñu leen ko doon waxee, ci YouTube bi mën ngeen ñu faa fekk, Facebook ña nga fa, Instagram. Jërë ngeen jëf, ñu yendu ak jàmm, Yàlla mi borom.